Doore kook ndam li président Bassirou Diomaye Faye am tey ci ngoon ca fële ca Sierra Leone, ca Freetown di capitalu réew ma, ndax foofee ci sommet chef d'état yi fay am, moom lañ tabb muy président en exercice bu CEDEAO, muy 69e session ordinaire bu conférence des chefs d'état et de gouvernement bi doon am ci week-end bi yëpp ca Sierra Leone. Création parti présidentiel di parti président Bassirou Diomaye Faye, tur wi dinañ ko xam samedi bi di ñëw, bu ñu sukkandikoo ci coordinateur national bu cellule média bu coalition Diomaye Président. Mu xamle ne ab ndaje bu yaa lañ fas yéene woote ci bés boobee. Lu jëm nag ci bésu 8 août, dinañ ci ñëw ci kanam, dañ ko dàq ba jëmmi jamono. Bassirou Dieng muy coordinateur national bu cellule média coalition Diomaye Président, dañ koy teewloog jokkoom téléphone sànq ak Ndongo Ka.
Tey ci après-midi bi, coalition Diomaye Président avec à sa tête madame le superviseur général Aminata Touré, leader yi ak responsable yi nga xamante ne ñoo ko composé, waxtaan nañu ci point yu bëri, plus particulièrement ci création sunu parti politique bi nga xamante ne war nañ ko taxawal. Président de la République Bassirou Diomaye war a nekk le président du parti. Proposition yu bëri jub na fa ci par rapport ak turu parti bi, naka la wala tudd, ak tamit yenn charte juridique yeeg yooyu yëpp, réglementaires yi, waxtaanee nañ ko fa. Donc mën nañu wax ne associé nañu ñëpp. Leneen li également mooy samedi bii di ñëw, incha Allah, madame le superviseur général Aminata Touré invité na ñëpp, muy responsable yi ak militants yi, foofu ca hall bi hôtelu King Fahd Palace, sauf changement de dernière minute, ngir ñu officialiser, maanaam daal di ngénte, comme ni nga ko waxee ci ay termam, li nga xamante ne moom mooy sunu parti bu bees bi nga xamante ne mooy parti présidentiel bi, daal di tàmbali liggéey bu am solo bi nga xamante ne Sénégal ñoo ngi ciy xaar.
Kon daal samedi ngeen di joxe turu parti bi.
Waa, incha Allah, samedi, sauf changement.
Après soogaa jublu ci congrès bu 8 août bi.
Waaw, doog a dugg ci loolu, ci congrès bi, incha Allah. Te xam naa ne sax, sauf changement, le 8 bi mën na am sax ñu puusandiko ba jëmmi jamono, waaye ngénte bu njëkk pour coalition bi, incha Allah, samedi la ca hôtel King Fahd Palace. Dana neex, dina xumb, dina xumb, dina dagan.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ba tey ci xibaar yi rajo Futurs Médias di xibaaru guddi gi, wax ci alerte météo bu ANACIM. Mu xamle ne ay taw ak ay orage ñoo ngi koy xaar ci région yu bari ci réew mi dimanche tey jàpp suba ci altine bi. Ñuy sàkku nag ci askan wi ñu gën a def ndànk, teylu bu baax a baax, ndax orage yooyee mun na andi ay jéye ak jafe-jafe ci wàllum sécurité, bu ñu sukkandikoo ci ANACIM. Wax ci wooteeb maire bu Gaaya ci kilifa yi yor nguur gi, muy sàkku nag ay investissement yu mag a mag ci dëkk bi nga xam ne dëkkub diine la, nekk ci département bu Dagana. Maire bi jàpp ne am na ay infrastructure yu bari yoo xam ne manqué na foofee ca Gaaya ak li ko wër. Abdoul Khadir Ndiaye lay wuyoo, ñu teewlu kook micro Mamadou Diagne.
Taxawaay bi ci war moom la ñu doon joyanteel ci wàllu état, ci wàllu jumtukaay, ci wàllu pas-pas, ci wàllu taxawaay, pour que li nga xam mooy cëru gaay, ñu sant gërëm ministre de la Santé, mu comprendre ko mook ay service am ba ériger le poste de santé de Gaye en centre de santé, mu bañ a yem ci secteur boobu, law ba laal secteur yëpp, pour que li olof di wax bu ñay di xàll doom jaa tax. Donc pèlerin yi, soppe yi, taalibe yi, comme ni ma wax, gars yi dafa am cëru boppam boo xamante ni ab en dehors de Tivaouane, ci wàllu ñi wékku ci xadara Maam Seydi Hadji Malick, gisuñu bés bu ko ëpp doole, ëpp ko taxawaay. Kon loolu nag dafa am lu muy impliqué ci wàllu état en terme de prise en charge.
Muy kàdduy Abdoul Khadir Ndiaye di maire bu Gaaya. Gaaya nekk dëkku diine bu nekk ci département bu Dagana. Acte 4 décentralisation ci xal ak xalaatu élus locaux yi nekk ci commune bu Jokkul Jëwriñ. Gora Mbaye ci la bokk, mooy maire bu dëkk boobee, di sàkku ay réformes yoo xam ne dina mën a tax lépp luy jafe-jafe ci incohérence territoriale ñu mun ko corriger, waaye fexe tamit ba communes yi ñu mun leen jox ay moyens yoo xam ne dinañ mën a assurer seen développement bu baax a baax. Maire bi di maire bu Jokkul Jëwriñ nekk ci région bu Louga moo ngi doon wax ci ab final buñ ko jagleloon foofee ca dëkk ba. Compte rendu Nafissatou Ndiaye.
Ay débat mi ngi wëy.
Ci acte 4 de la décentralisation, bu ñu sukkandikoo ci maire bu commune bu Jokkul Jawriñ di Gora Gaye, bëri na loolu luñ ci war a soppi ngir commune yi gën a mën suqaliku.
Acte 4 de la décentralisation, li ñu ciy séntu mooy ñu am ay collectivités locales yu am doole, yu viable, nga xam ne ni ñuy wax incohérence territoriale. Acte 4 boobu bu ñëwee tey dina ko corriger. Li nga xamee ni moom la ñuy wax gouvernance économique aussi, acte 4 boobu bu ñëwee dina mën a jox doole commune, dina leen mën a jox ay jumtuwaay yoo nga xamee ni dina leen permettre ñu mën a doxal mission boobu, muy la mission économique, nga xamee si mooy maillon bi nga xamee si moom moo desoon ci compétence transférées yi, communes yi mën ko jël, mën ko doxal. Loolu nag dafay laaj ay koppar.
Lu aju ci wàllum fonds de dotation yi, laaj na ay coppite, bu ñu sukkandikoo ba tey ci maire bu Jokkul di Gora Gaye.
Transfert de fonds yi, débat la bu nga xamee si ni day ñëw tout le temps. Yaakaar naa ni mécanisme yi ma doon wax sànq, bu ñu ko taxawalee, communes yi dinañ dem ba dootuñu soxla sax transfert de fonds. Mais pour le moment, pour ñu corriger loolu, il faut ñu xool ay mécanismes yoo xamante ni nekk ay mécanismes yu souple, nekk ay mécanismes yu nga xamante ni communes yi dinañ mën a jot ay fonds de dotation, ay fonds de concours à temps pour mën a doxal seen liggéey comme li mu waree. Ba parce que ba fu ma lay wax ak yow nii, jotaguñ fonds de dotation, jotaguñ fonds de concours, jot nañ notification yi nag. Dañu doon soxla nag fonds yi à partir de janvier, fonds yëpp taxaw, wala février, wala comme ni ko yeneen structures yi jotee de façon trimestrielle, ñu mën a jot les fonds pour mën a liggéey li ñu war a liggéey.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, fi mu ne nii war nañoo jóge ci simple décentralisation compétence yi, waaye fexe ba communes yi mën a gën a moom seen bopp ci fànn yu bare. Nafissatou Ndiaye, Jokkul Jëwriñ, Rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, ñu koy gërëm. Dem ba Kaolack, maire ba di sàkku climat bu gën a dal ci wàllum politique foofee ca dëkk ba. Muy sàkku ci acteurs yi ñu gën a wekk institution yi bu baax a baax, waaye tamit fexe ba di wax jàmm, di ko jëfee. Muy sàkku nag ay ñoñam di ay équipe am, moom Serigne Mboup, ñu gën a mobiliser wu ngir fexe jëmal dëkk ba ca kanam. Ñu teewlu ci kenn ci ñoom di Ndoy Lobe Lam, di adjoint au maire bu Kaolack, ci micro Fatou Mbow.
Depuis 2022 ñu gagné li nga xam ne mooy mairie bi, amuñu jàmm. Ay nit ñoo xamante ni dañ leen a dóor ba sëlëm leen, ndax dañoo yoroon ay cartable, nekk ay guichet automatique, di distribuer looloog loolu ci digg Kaolack gi. Population bi wan ko ne ko wóoluwuñ la, sëriñ la wóolu à hauteur de 64%. Ñu fal ñu ko, ñu toog di liggéey liggéey bu am solo. Man yaakaar naa ni lu ñu amut ca Senghor, amuñ ko ci Abdou Diouf, amuñ ko ci Ablaye Wade, ñëpp duñu jéppi. Toll nañ foo xamante ni suñ ko amut ci réewum Jomaay mii, bu yoboo Kaolack dem toog tëri. Mentalité yi war naa soppeeku, nit ñi war nañoo teg Kaolack ci kanam. Sénégal ba Sénégal teg ñoo ci teg tànk, te kat dara du ko dindi. Ay preuve yu leer lañ koy wax. Ma ne ki lay dig bokk la ki nga xamante ni déjà def na, te il est grand temps que Kaolack yi génn de même. Jarut kii sama mbokk la, jarut ma Sàmba, jarut ma Demba. Ñun li ñu yor mooy Kaolack. Kaolack ga ñu ñor, Kaolack ga ñu war a ñor, am ñu fenn Kaolack. Serigne Mbuub bu ko neexoon def ñu ñeneen ñi def, ku am sa xaalis dem lekkee ji Dakar ba heure bu la neexee nga ñëw. Serigne nag, Kaolack ne lui a rien donné, ndax jàngalu ko lu dul juddu la fi defee, kenn dul natable. Jox ko mairie bi tey ji en 4 ans, nit toog na fi pendant trois mandats defu fu kaaru Serigne Mbuub lim fi def. Ñun Kaolack, Serigne Mbuub njëriñu Kaolack la. Ñun loolu lañ soxla ci moom, ndax Kaolack rek a ñu ñor. Mënuñoo tuxu, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Bon nag, il est grand temps que population bi wone boppam, won ko ne ko ñii ay manipulateur lañ.
Ndeye Lobé Lam, adjointe au maire bu Kaolack, doon addu ci micro Fatou Mbow. Dem ba Tambacounda, Gurel Bari di ab quartier bu populaire, maanaam bu bari nit, bu nekk foofee ca Tambacounda. Foofee nag askan wi nekkatuñ ci sécurité ndax ay cas d'agression yu bare bari ak ay dajji kër ak boutique yoo xam ne ñoo ngi ko fay nemmeeku depuis ay semaines. Ba tax na tey ci suba, ngir fësal seen naqar, ab rassemblement bu mag la ñu amal ngir sàkku nag ci kilifa yi ñu àddu nu mu gën a gaawee ci seen situation. Ñu teewlu gannaaw ndaje bi président conseil départ de développement bu quartier Gurel Bari ca Tambacounda, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Problème bi mooy que insécurité bi nga xamante ne ñu ngi koy dund biir Gurel Bari, vo sàcc mi dafa ci bëri, surtout agression jigéen ñi ci seen liggéeykaay. Vraiment sàcc mi, boutique bi aussi, ci biir un mois gis nañ fi quatre boutiques yi nga xamante ne sàcc nañ leen ci guddi bi. Lëndëmaay bu nekk ci Gurel Bari fii moo ñu sonal, moo tax ñu woote mbooloo mi, ñu woote wàllu ci autorité mën ne ci courir ci situation yi nekk nii. Li ñuy wax autorité mooy que ñu jóg ci Gurel Bari. Mënuñu comprendre un quartier de la commune de Tambacounda nekk ba tey ji nii amuñu courant, amuñu ndox, te insécurité bi ñu ngi ci nawet. Donc dañuy ñaax autorité yi, ñëpp ñu ngi yëg situation yi fi nekk, dañ leen di ñaax ñu ñëw sécurité suñu Gurel Bari. Bii mooy dernier arrêt bi nga xamante ne ni que ñu ngi kiy def ay suñu point de presse. Dañ passé ci état supérieur, mooy saisir état, def léegi lépp li nga xamante ne droit may nañ ko, dinañ ko def pour mën a am suñu solution.
Mu nekkoon Moussa Konté di président conseil de développement du quartier Gourel Bari ca Tambacounda. Wax ci ndaje bi doon dox diggante ministre de la justice maître Moussa Sarr ak président bu ONG Jamra.
Di vice président kon bu ONG Jamra di Mame Mactar Guèye, mu ne ndaje mi am na sujet yu bari yoo xam ne waxtaanee nañ ko foofee, lu jëm ci trafic de drogue ak moyen yu ñu mën a yëkkati ci nguur gi ngir fexe ba ndaw yi mën a mucc ci jafe-jafey drogue. Mame Mactar Guèye, gannaaw ndaje bi, jokkoo nag Jacques Madior Diouf, ñu teewlu ko.
Alors ñu xool nañu nag dossier yi nga xam ne moo nekk en cours, combat yi Jamra nekkee. Xam naa ràññee nañ ci la loi 2007 31 te ñu dàkkantale ko loi géej bu Jamra, mooy loi bi nga xam ne dafa criminaliser yamba bi, criminaliser cannabis bi jógee Mali, criminaliser lopito bi jógee Nigéria, criminaliser brown bi jógee Ghana, criminaliser tam cocaïne bi. Waaye depuis quelque temps gis nañu ne nag am na ñu nekk ci suuf di wax wax yu sew naan fees bi prison yi fees, loi Jamra bi moo ko waral. Bañ am na ay sañ-sañ sax yu lal yu pexe pour ñu faagaagal loi bi. Waaye ñun nag ñu xamal ministre bu ne loi boobu garde-fou la. Waxtaan nañu tamit ci mbirum assise de la justice yi amoon te président Diomaye Faye invité woon ci Jamra. Léegi nag jataay bi daanaka waxtu la woon, waaye daanaka doyul, waaye dañuy jiw ak moom rek ponk yi. Léegi moom jël na engagement ne jataay yi dinañ fexe di ko bari nu mu gën a bare, parce que Jamra yàgg naa nekk partenaire des autorités judiciaires et des forces de défense et de sécurité, ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Xëy na dafa am lu état mën te ñun mënuñu ko, mu di la répression, waaye ñun itam am na lu ñu mën lu état mënu, mu di la prévention, nga xam ne dañuy dem dans les quartiers populaires di def ay séminaire ak conférence di yeexal. Kon nag prévention ak répression, kenn ci mënul dem sans keneen. Kon nag nous sommes condamnés à travailler ensemble, la main dans la main, te alhamdulilah mu ngi mel ni loolu ministre bi kii nangu na ko bu baax a baax. Kon nag ñu ngi koy gërëmaat, di ko sant te di ko ñaanal Yàlla woyofal ko yéen bu diis bi que président Diomaye Faye dénk, incha Allah.
Vice président bu ONG Jamra di Mame Mactar Guèye. Jeexale pàcc bu njëkku xibaar yi ak yéene bi ñu yëkkati fële ca Bambey, mooy fexe ba lépp luy semence jëm ci mbéyum noor bi ñu daal di koy dakkal di ko defee fii ci Sénégal. Loolee di yéene boo xam ne Institut supérieur de formation agricole et rurale ab partenariat lëkkaloom ak gouvernement italien tax nañu am ci yaakaar bu baax a baax, ab convention boo xam ne tax nañu mën a financer ab tabax serre bu mag di mbaar yooyu nga xam ne dañ koy def ngir béy ci biir. Loole nag dina mën a tax ñu amal serre bu mag foofee ca Bambey ngir di fa amal ay semences maraîchères ci biir ISFAR bu Bambey, di loo xam ne tax na waa ISFAR yëpp ak kilifa yi nekk ci diwaan bu Bambey daal di koy rafetlu bu baax a baax. Babacar Diouf.
Accord de partenariat bi dox diggante gouvernement italien ak Sénégal dina tax ñu tabax ab serre bu mag a mag boo xam ne ni lan fay defar mooy semence yu jëm ci production maraîchère. Serigne Modou Sarr moo di directeur ISFAR bu Bambey.
3 milliards yi, boo xoolee, dinañu ci defal benn serre boo xam ne serre dinañ ci mën a mbay ay semences pour que semence yooyu agriculteurs yi ñu nekk ci secteur bi di mën ko di ci jariñu, pour que li nga xam ne dañ ko doon jéggaane bitim réew, parce que semence horticole yi ñuy utiliser Sénégal yëpp dañ koy jéggaane. Donc bu dee ba nga xam ne am na yoo xam ne mën nañ koy bàyyi fii Sénégal, donc vraiment loolu lu am solo la.
Mu di projet bu mag a mag boo xam ne nii Sénégal war na cee bay waaram ba du ko rëcc benn yoon. Le recteur université Alioune Diop amle, professeur Ibrahima Faye.
Innovation boo xamante ne communauté bi yëpp ñoo koy xel di xool, moo tax dañ ci sawar, parce que dañ ko war a accompagner pour que réussite bi ñu gis ko, pour que population zone bi mën ci profiter.
Accord de financement bi nag day dugg ci projet prioritaire yi nga xam ne gouvernement italien am na ko fii ci Sénégal. Le directeur adjoint coopération italienne xamle.
Italie Sénégal 2024-2026. Les domaines prioritaires d'intervention de la coopération italienne enveloppent même inclut le développement rural et donc l'agriculture.
Terre bu mag bi nga xam ne moom lañ bëgg a tabax ci ISFAR bu Bambey dina tax réew mi mën a produire jiw bu jëm ci li nga xam ne moo di mbéyum dër mi, te foofu nag dinañ mën a wàññi seen njëg pour maraîchers yi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Football ci jigéen ñi, équipe nationale bu Sénégal dina jot drapeau national bi ëllëg ci altine bi bu 10 heures jotee ci salon d'honneur bu stade Léopold Sédar Senghor. Ci stade boobule, ci dimanche bi, gaynde yi amal nañ fa séance d'entraînement, ñu ubbil ko public yi ak taskatu xibaar yi. Ñu déglu milieu terrain bu équipe bu Sénégal di Safietou Sagna.
Je pense que préparation.
Ak ñoom du yomb, mais ñun concentré wu nañu, préparé wu nañu comme nu mu waree. Je pense objectif bi il reste le même, mooy qualifier Coupe du monde pour la première fois.
Qualifié Coupe du monde pour la première fois mooy mbébétu équipe bu Sénégal. Kon dem ci Coupe du monde, Coupe d'Afrique bi, CAN bi ci jigéen ñi lañ ko amal 25 juillet ba le 16 août fële ca Maroc. Moom mooy organisé ñetteel yoon bu tegaloo. Kon gaynde yi suba incha Allah dinañ jot drapeau bi. Football bi ci Coupe du monde bi, kon fu mu toll nii ci prolongation la ñu toll diggante Espagne ak équipe bu kon Argentine, 0-0 la. Kii di espagnol yi kon ñoom côté Argentine à 10 la ñu joué. Enzo Fernandez moom lañ jox deuxième carton jaune, mu am carton rouge. Kon ci prolongation la ñu àgg diggante Espagne ak Argentine. Final départemental bu Louga, kii di ASC Jëwriñ moom moo ko gagné, dafa daan 2 bal ci 1 ASC Barak. Match bi kon ñu amal ko ci ab pelouse boo xam ni taw ko baax noonu ci stade Alboury Ndiaye. Stade bi tamit am na jafe-jafe ndox, ba tax na ki jiite conseil régional bu départemental plutôt bu Louga ne dina ci indi ay pexe. Ñu déglu kon reportage bu Nafissatou Ndiaye.
Final départemental bu Louga prox ndoru la woon ci supporters yi ak acteurs yu football local yi, ñu wax li leen metti ci stade Alboury Ndiaye, lu ci mel ni pelouse bi. Ci noonu le président bu conseil départemental bu Louga daal di xamle ne dina ci andi ay saafara. Amadou Mbéry Sylla.
Bon, pelouse bi mën naa wax ni nañu may yàggatul. Yàlla def na pelouse bi am na entrepreneur bu ñu ko joxoon. Dajale nañu xaalis bi ba mu mat. L'entrepreneur war a ñëw démarrer. Bu dem ba ci biir, gis nañ ni am na ay manquement ci côté ñu résilier contrat. Contrat nag boo koy résilier daa am fu muy jaar. Day jaar DCMP, jaar fi war a jaar yëpp, day jël temps. Mais bi nga xamante ne jaar fi war a jaar ba ñu résilier waat contrat bi, ñu lancé waat marché ba doomu Louga gagné na ko.
Lu ëpp ay weer a ngi ni ndox xeeliwul ci benn robinet stade ba. Amadou Mbéry Sylla di ci duut baaraam nguur gi.
Ñun ci suñu compétence, à chaque fois dañuy jënd pour citerne bu ñu teg fii depuis 6 mois, 7 mois. Stade bi la ñuy jël ndox, mais musul feeñ. Mais affluence bi am na ci nawetaan yi, moo tax léeg-léeg ngay dégg gars yi naan dañu coupé stade bi ndox. Déedéet, état moo coupé ñu mën di ndox. Ñun am nañu programme boo xamante ni balaa yàgg daañu def ay mini forage boo xamante ne daañu ko dëkk ci stade muy doon ndox stade bi yëpp.
Mu nekkoon invité d'honneur bu final départemental bu ASC Brak ak ASC Jëwriñ. Moustapha Diop di ko rafetlu tey feddali jàpp nalam ci football local.
Waaw, bon, sport Louga bi moom dañ cee war a jàpp, parce que sama jeunesse dëkk bëgg nañ ko, dama cee war a taxaw jàpp ci, en commençant par le Njàmbur bi nga xam ne moom la Louga gépp bokk, ñëpp war cee taxaw jàpp ci ba Njàmbur jógaat demaat ca kanam. Stade municipal Louga moom am naa fa programme pare, am naa fa projet, dama koo bëgg a moderniser ba mu nekk stade moderne. Maa ngi ci, incha Allah rabi dinaa ko réaliser. May leen ma tuuti temps rek.
Ci final départemental bu Louga, ASC Jëwriñ moom moo daal di daan ASC Brak 2 bal ci 1. Mu doonoon daje bu xumb lool te amul benn jéeya. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Ñu des foofule ci bët gànnaar réew mi, ca Richard Toll. Foofule final zone 8 lañ doon jongante. Kii di ASC Gallo moom moo kon gagné final boobule. Ci Gallo Malick moo daan ASC Manko. Inspecteur départemental de la jeunesse des sports bu Dagana di Mouhamadou Diarra Sey moom nee na kon ñu fexe rek ba waa nawetaan ñu gën leen jàppale, waaye it lépp luy infrastructure ci commune bi ñu mën ko defar ngir gone yi mën a kon tàggat seen yaram. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Wax nañu léegi ci affaire infrastructure sportive. Am na acte 3 de la décentralisation dafa jox ce qu'on appelle les mairies compétences transférées jeunesse et sport. Donc loolu stade bi ci seen rôle la nekk, mais gëm naa ni sous peu de temps avec la commune de Richard Toll daañu teg gazon synthétique. Donc travaillé nañ si, waxtaan nañ si donc avec les services techniques de la municipalité. Donc xam naa loolu soreetul. Di ñaax aussi les présidents de zone, le président de l'ODCAV moo xamante ne ñu ngi fi pour que ASC yi ñu bañ a yem si football kese. Mouvement nawetaan dafa large, donc il y a l'aspect culturel, il y a les investissements humains, ah yoo xamante ni à chaque fois que ñu soxla leen war nañu gis les jeunes des ASC sur le terrain pour ñu mën a mener ces activités.
Muy noonu kon, ginnaaw bu ñuy jógee foofule ca Richard Toll, ñu dem fële ca Kaolack. Kaolack foofule tamit jogante nañu final 2025 bu kon zone 3. Jàppale ni kon ki ka gagné di ASC Melax moom moo daan ASC Diso 2 bal ci 0. Parrain final bi di sàkku kon ci kilifa yi foofule ñu gën a jàppale ndaw ñi, ndaw Kaolack yi, di rawatina ñi yëngu ci wàllum sport. Fallou Kébé nekk tamit président bu ASC Saloum, ñu déglu ko ak Fatou Mbow.
Waaw, jublu si rek xam ne Sénégal ñun li ñuy amal importance, c'est pas chaque fois Coupe du monde, Coupe d'Afrique. Li ñuy développé football Sénégal bi, maanaam le professionnel, amateur, ba région yëpp développé ci football, Petite catégorie bi, école de football yi, formation yi, entraîneur yi, loolu moo ñu gën a amal solo. CAN bi passé na, Coupe d'Afrique bi, Coupe du monde bi passé na, après ñun ñoo ci des ak ñun. Donc fi ngay xamee ne ñun la fédération am na njëriñ Sénégal, parce que lii yëpp ñun ñoo koy organiser durant 9 mois, un an. Je crois que man yenn débat yi, man je crois que du ma ci dugg. Waaw, mais li ma ko wax léegi rek, jàngatu ak fierté en tant que président Laye Saloum, en tant que sportif. Donc je crois que c'est normal que bu ñu xewlee tey Kaolack, jeunesse bi bu demee ba am problème mu parrain wala bu ñu mën a am rek, man maa ngi seen côté laa bi, parce que maa ngi ñoom ñoo bokk sport bi. Et puis en même temps, comme li ma la wax rek, quartier bi fi laa dëkk, zone bi fi laa dëkk. Donc su ma jaglaatee bis bi, bi mooy ñetteel édition bi, kon je crois que fierté la ci man rek, man ngeen koy delluwaat. Nekk rek ku nekk joxe na li nga mën ci 45 minutes yi, le reste moom que ñu xaaraat deuxième mi-temps bi, seet comment donner quoi. Di remercier président Talla Fall en tant que président zone, di rafetlu ñaari équipe yi. Sama quartier lañ, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Tey bu ñu amee tey yéene ma dégle ma bis bi encore muy troisième journée bi, je crois que tey mbégte laa ci am, parce que fi laa juddoo, fi laa yaroo. Kon suñu ma dégalee bis bi, dama ci am kontaante boo xamante ne am na fu mu tàmbale mais amul fu mu yem.
Kébé nekk kon président bu ASC Saloum. Laata ñuy jeexal ak football bi, ñuy joxe kon finalu Coupe du monde bi mu ngi wéy, prolongation lañ toll diggante équipe bu Espagne ak Argentine. Argentine à 10 la ñuy joué. Basketball lañ koy jeexalee. Dëmb lañ doon amal kon demi-finale retour Coupe du Sénégal ci góor ñi. Jàppale ni AS Douane moom moo daan ASC Bopp 73 à 53 ci aller bi. Gablu yi ñoo gagné woon ci écartu 30 poñ. AS Douane dina daje ci finale bi ak AS Ville de Dakar mi daan Union Sportive bu Wakam ci match bu serré, benn point d'écart, ginnaaw kon bi ñu defee 73 partout ci match aller bi. Ci jigéen ñi, finale bi dina dox diggante Dakar Université Club ak AS Ville de Dakar. Demi-finale yi, étudiante yu Dakar yi ñoom ñoo daan Guédiawaye Basket Academy 72 à 70. AS Ville de Dakar moom nekk ñaari yoon champion, gagné kon Coupe du Sénégal. Ñoom ñoo gagné ginnaaw kon forfait bu Saint-Louis Basket Club, ginnaaw bi ñu leen daanee 54 44 ci aller bi. Fii la ñuy yem ci Sport Weekend, di jaajëfal Kaderlo mi nekkoon ci technique bi.